Taala wa barakaatuhu. Dal leen ak jàmm si seen bii di Kebs Pro TV, di jaajëfal yéen ñëpp. J'espère que yéen a ngi si jàmm. Tey nag dañoo dikkaat di indil leen benn information: nan ngay def ba sa Instagram am ay plus de abonnement. Bala ñoo ñëw ak yéen nag, dañuy dugg fi nga xam ne muy seen Kebs Pro TV. Boo duggee nii, nga bës fii. Boo duggee, nga bës fii bouton bi sa abonné. Soo abonné, nga bàyyi ko tut mu recherche, nga xaar notification waaye ngi ñëw, nga bës fii, bës ci kaw pour ñu mën a def vidéo boo xam bépp boo xam def nan ko, nga mën koo seetaan. Sunu première meilleure application pour montage vidéo dugaloon nan ko ak beneen nana téye compte Google ak compte youtubeur pour nga mën a gañ a xaalis sa compte YouTube ak Google. Tey nag dañu ñëw pour wan leen benn vidéo naka ngay def ba def sa plus abonnement sa seen Instagram. Da ngay dugg sa seen Instagram, nga dugg fii sa kii bi nekk. J'espère que léegi si dugal moo tax nag effectivement loolu la. Nga bàyyi ko mu recherche tout. Fii sa lukk bi fi ngay dugg, fii laa dugg. Soo duggee, non abonnement, pardon, pardon, tout, pardon, pardon. Fii nga recherche looy bind T H 1 V J A Y A. Après nga dugg, après nga abonné. Boo ci duggee, gis nga fii nii abonnement yi nekk, gis nga yi. Pardon, par ma tegal leen ko. Gis nga fi abonnement yi nekk. Nga dugg, c'est que dañoo amoon ay abonnement yi nga xam si ne abonnement loolu ko, c'est que yëpp dañ ko abonné yëpp. Nga xam ne soo nii fii nii ngay bës comme ça, topp yëpp neen di ko bës, di ko bës, di ko bës comme neen bësee yii nii. Bépp boo xam si ne nag am na lu bula, li nga xam ne amul kii bula bi, nekkul ay maire, amul ay plus de abonnement. Ñi nga xam ne si ñoo ko am, boo ko defee, boo si duggee abonné, c'est que ni nga am ay abonnage yu bëree bëri sa seen Instagram. Ndax boobu lañ si duggoon, xaaral dugg bi di nga am ay abonnement yu bëree bëri. C'est que yu bula yii nii yëpp ngay def seen abonné, di ko topp, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu jeex. Nga bàyyi ko nag li si gën 24 heures. Boo ko bàyyi 24 heures, parce que abonnement yi dina gën a bari. Bàyyi ko 24 heures. Waaw, gis nga boo duggee léegi suñu abonnement yi gën a day gën a yokk. Chaque jour boo duggee, sa abonnement yi day gën a yokk quoi. J'espère que bu ngeen ko mënta kii, maa leen ko fii nii. Léegi nag suñu seen bi YouTube bi mooy dox, bi nga xam ne si ne doxul quoi. Gis ngeen benn moom dana leen ko wan pour en état bii nga xam ne si ne mooy dox. Suñu seen bi doxul, seen bii nag doxatul, bii nag doxatul, seen bii nag doxatul, bii nii suñu seen bii nii doxatul instant bi nent quoi. Bee la ni kii, gis ngeen bii li ma am si abonné, ngeen xool. Nga bind c'est que gisoon ngeen seen boobu noonu li mu am si abonnance quoi. Ngeen duggaat fii nii comme ni ma leen ko waxoon léegi, parce que damay bañ ngeen jaawale fii en même temps, ndax fee ne dañ fay duggoon ba pare, moo tax duñ fi mën a duggaat. Ngay def nii bii nii, bu leen bës quoi, yi nga xam ne amul kii bu bi, comme ni ma leen ko ngeen bës, di bës, di bës, di soo ko defee 24 heures ba mat ko, da ngay dikkaat daal di kiiwaat, toppaat yëpp, dindi abonné bi, daal di defaat say abonné. Loo def léegi day am sa abonné day gën a yokk quoi. Lii nii bu leen bës, topp ko, topp ko bu si tardé dara ba mu jeex tàkk. Topp ko, topp ko, topp ko ba mu jeex. See nga topp ko, topp ko.
Topp ko, topp ko, topp topp ko, topp yi tout. Et tout ba mu jeex. C'est gis nga effectivement. Bu yëpp ngay abonné, bépp boo xam si am na si bërëb léegi nga abonné si. C'est que oui. Soo paree boo amee 24 heures après nga dee abonné, nga yëpp nga dee abonné, bàyyi ko mu mat 24 heures. Boo ko defee nga abonné waat, après abonné yi maa yi day gën di yokk, di gën di bari. J'espère que loolu leen indi vidéo bi leer na ñi. Amoon na vidéo yu ñu defoon, mën ngeen ko seetaan, en même temps ngeen partagé ko ci YouTube bi ak yéen xam si bu ngeen duggee ci vidéo yi. Ngeen partagé ko seen ami yëpp. Pour nga mën ko partager nag, fii ngay dugg abonnement bi, waxoon naa leen ko partagé ko. Soo si duggee nga koy partagé lépp boo xam ne moom nga di am Twitter nga partagé ko, Instagram boo ko amee nga partagé, kii tamit naka noonu, Facebook, lépp boo xam ne am nga ko partage, WhatsApp tamit naka noonu.